طاهر القلب نقي ذاكر لله، المصطفى صفي صلى عليه الله.
Comme ni ko waxee, am mbégte lool ci wax dëgg Yàlla téere bu ni mel, waaye di tàmbalee ci jëmm ji ko bind rek, di Oustaz Bari, Seydina Alioune Bari, di sunu wóllëre, di sunu xarit, sunu mbokk taalibe. Di ko santaat bu baax, di ko ñaanal téere bi di taawu mbindam, Yàlla na ci ay rakk yu baree bare topp, ndax am na njëriñ lool, rawatina ci làkk bi mu ko yekk, muy làkk olof. Ndax bu fekkee yonent bi Yàlla dafa wàccee alxuraan ci làkku arab, mooy faral di wax ni alxuraan du arab. Xam mel ni nga jël portable wàccee ko ci kër rek, soo toxalee portable bi ci magasin wala ci beneen barab, tekkiwul ni kër gi mooy moom mooy portable bi. Kon li muy tegtale mooy li mu yekk ci làkk olof, mënees na ko yekk ci pulaar, mënees na ko lekk ci làkk yu bare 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 bare. Waaye alxuraan wàcc gi mu wàcc arab nag moo tax arab barkeel, waaye alxuraan du arab, arab bi du alxuraan. Kon moom bu déggee loolu, déggaat yeneen di wax ni Yàlla da ko yónni, Yàlla dafa yónni yeneen bi muy yërmande ci mbindeef yëpp. Kon yërmande jooju te ñu ëpp ci nit ñi jànguñu arab, kon war nañoo xam yërmande gi dëgg-dëgg lan la. Kon moom bu jàngee gëstu ba am xam-xam ci fànn woowu, jël ko di koy yekk ci làkk yu ci ndab yu wuute, loolu mi ngi liggéey yonent bi, waaye mi ngi liggéeyal boromam bu wér a wér a wér a wér. Ndax bu fekkee dañuy xam ne ki gën di mbindeef, jëlee ko ci làkk ba ñu yekkoon mbir yi di ko toxal ci yeneen i làkk, ci yeneen i barab, loolu day yaatal liggéey bi ba nit ñi gën a xam kan mooy yonent alayhi salaatu wasalaam. Kon loolu maanaam ndam la, ndamal islaam la. Moo tax ñuy ñaan taaw bii di taawu téeréem bii, te mu tàmbale ko itam ci ki mat a tàmbali, mu yonent alayhi salaatu wasalaam, sëslaayee ko itam ci ay xaddis, ay delluwaay yu am solo, muy xaddis yi nga xam ne ci la toftal. Kon loolu tamit ak cant la, ndax Cheikh Anta Diop daana wax ni kenn mënut a sàqame ci làmmiñu jàmbur, kenn mënut a sàqame ci làmmiñu jàmbur. Maanaam tey soo ma yekkaloon ñam, yow ma ngay sex di sàqami, man mënu ma caa xamee neexaayu ñam ba, loolu ndax dama koo ñam rek.
Waaw, seen Aliou Bari, téere bi wax dëgg Yàlla daanaka def na ci lu tolloog 3 at, ba mën naa wax ni sax teg na tuuti suma sama xaatir naxul. Waaw, loolu yëpp boo gisee mu bind bi yàgg, ki muy bind moo toll noonu, muy yonent bi, ay it gëstum tamit, parce que loo xam ni fekke woo ko, daanaka lenn rek ngay mën mooy toxal ci ñi bindoon ay taarix ci yonent bi, nga toxal seeni wax daal di koy bind. Loolu nag day laaj gëstu bu yaatu, ak it xam tamit téere yi ngay gëstu, parce que taarix wala siira yonent dafa am téere yoo xamante ni daanaka ñooy ummuhaati, mën nañu ko waxee noonu, nga xamante ni daanaka képp kuy bind siira rek, wala néew na nit bind siira te delluwul ci téere yooyu. Moom nag ci téere yooyu la dellu, wax dëgg Yàlla topp ko topp bu am solo, jël ci temps am, liggéey ko, bind ko bind bu rafet.
Ndax bis bi nga xam ne lañ ñëw tey fii, ki ko waral mooy Seydina Alioune Bari, di ko ñaanal suñu borom gudd fan lool ak wér. Mu def tamit lu am solo loo xam ne ba àdduna di tukki dafay des, te mooy bind. Ay siècle siècle mun na ñëw fekk mbindam des ci kaw suuf. Kon li mu def am na solo lool, te ñu ngi koy ñaanal borom bi yokk ko fasaxa, yokk ko xam-xam ba mu gën a mën a yaatal liggéeyam ci fànn boobu. Waaye tamit mu def lu am solo lool ci bind téere, lu tax ngir xamle kan mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ndax ab jullit war na mën a xam kan mooy yonentam, war na mën a xam yonentam fan la jaar, ndax Yàlla kim ñu royloo mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Comme yonent bi Yàlla yonent bi la ñu royloo, kon war na jullit yi xam bu baax a baax a baax ana kan mooy yonent bi, ana lan mooy dundam, ana lan mooy jaar-jaaram, ba tax jullit yi mën a jaar ci anam boobu noonu mën a xam kan mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Seydina Alioune tamit dañoo ñëw ci daara ji fekk ko mu nekk ci liggéey boobu, mu nekk ci liggéey bi, liggéey bi métti lool, waaye yéex na ñun sax yéex nañu xam ndax lii la doon bind wala déet, ndax dañuy wàcc, suñu wàccee fekk ko mu toog ci néeg bi tëju di liggéey téere bi, waaye xamuñoo ne boo lii lay liggéey. Bi mu demee as diir si lañ doog a xam ne liggéey bi la doon liggéey.
Liggéey bi am na solo lool, ndax ku gis téere bu toll nii ñu bind ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu nekk ci wax joo xam ne jëlee na ko ci téere yu am solo yoo xamante ni ku ci dellu di nga fekk ñu wax ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ju am solo.
Waaw, xanaa di am mbégte rek ci suñu frère bi. Man mii di wax rakam la, maa ngi tudd Alassane Bari. Yàlla def ñu bokk benn baay, yarandoo, màggandoo. Kon bu ñu gisee ki nga xamante ne moom mooy suñu frère Seydina Aliou Bari bind téere ci yonent bi, loolu dafa doon loo xamante ne mbégte bu rëy a rëy rëy la, te it fierté aussi ci famille bi yëpp, ndax ku toll ni yonent bi, Yàlla def ko mu doon koo xamante ne moom mooy suñu royuwaay. Ba tax Yàlla mu ne: "Laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana." Yonent bi kat nekk na koo xamante ne ab royuwaay la ci bépp jullit. Kon bu ñu gisee suñu frère bind ci yonent bi, di jàngal nit ñi pour xamal nit ñi kan mooy yonent bi, loolu lu ñuy def lu dul di ci kontaan. Te di ko ñaanal Borom subhanahu wa taala gën a dolli xam-xam bi, gën ko barkeel. Waaw, jot naa ci lire tuuti rek, waaye bariwul, vu que bi ma ko jotee ak léegi yàggul, defagul sax une semaine. Am na li ma ci tàmbali, mais yeggagul.
Gis-gis yi moom benn rek lay doon, ndax képp koo xam ne nii yaa ngi yëngu ci sa diine, ci lu jëmale diine ji kanam, loo xam ne nii mooy avancement diine ji, nan la nit ñi di def ba xam seen diine, nan la nit ñi di def ba xam ni jaamoo Yàlla, nan la nit ñi di def ba xam nu ni toppee Yàlla. Wax dëgg Yàlla, mënuñu cee gis lu dul gis-gis bi nga xam ne nii mooy gis-gis bi gën, mooy gis-gis bi gën. Kon nag li ñu ko gisee mooy li nga xam ne nii moo gën. Waaw, ndax bu nekkoon ne ñëpp danoo nekk ci lii moom, wax dëgg Yàlla, àdduna bi dina avancé ci wàllu diine, ci wàllu diine. Ndax yombul, yombul nga gëstu, def ay gëstu yu yaatu, def ay gëstu ci yonent bi, def ay gëstu ci sa diine, ba mën a bind livre bu mag te def ko ci wolof encore, sa làkku nasaraan, làkku olof bi nga xam ne nii moom la réew mi nàmp, réew mi yëpp moom la nàmp, nga def ko ci ba xam ne képp ku ko dégg di nga ko dégg directement ci sa làkk bi nga xam ne nii moom nga nàmp. Te loolu dafa am solo, dafa am solo, ndax mag ñi daanañ ko jàngale. Waaw, kon nag Seydina Alioune Bari daal, ni ma koy gisee mooy dafa dekkilaat benn cosaan boo xam ne dafa war di dox. Waaw, li jëwriñ bi wax léegi rek, dafa war di dox, ndax Cheikh Moussa Ka dafa way way bu am solo. Boo ko déggee mu ne li tax way wi wolof te waroon di yaaram, dama bëgg gaa ñi jàngut xam boromam. Kon nag li tax muy wolof te waroon di yaaram mooy li taxoon muy waroon di lekk làkk arab. Waaw, te amaana fexe ba jàng wolof, ba maîtriser wolof, ba mën di ko jàng, di ko làkk, di ko dégg comme ni nga ko déggee, moo gën a neex a jàngee fuuf jàng ci beneen làkk boo xam ne nii du sa làkk. Beneen làkk bu dul sa làkk, da ngay jàng jàngaat, ndax da ngay jàng ba pare nekk ca di jàngaat nan làkk bi nan la demee.
Ndax Seydina Alioune, bi ñuy yëgal lii, jamono boobu ñu ngi fu sori, ñu ngi ci woon booru oriental Koumpentoum, waaye dañ ne ko ñun de dinañ jaayante pour ñëw ci. Wax dëgg Yàlla, ndax jëmm la joo xam ne jëmm ju baax la. Depuis bañ ko xamee ba léegi, ci xam-xam rek ci lay dox. Te xam-xam moom mooy baasu lépp. Lépp lu nit di def te xam-xam jiituwu ca, yàq cay topp. Bu ko defee nag, téere bii nga xam ne mu ngi wax ci wàllu mboor ak li nga xam ne mooy wàllu hadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di loo xam ne daanaka li ci ëpp dañ koo bind ci wàllu nasaraan wala arab wala yeneen. Su ko defee nag, moom mu yow yëkk ko ci làkk réew mi, muy lu gën a jàppandal pour nit ñi gën a dugg ci xam-xam. Kon moom soññe na ci ñu sàkku xam-xam, ndax saw làkk daanaka ngir nga jàng ko rek 3 weer rek nga mën a xam saw làkk muy wolof. Kon dañuy rafetlu lii te bég ci lool. Bi mu ñu ko waxee, Yàlla xam na ne maanaam bég giñ ci bég moom dafa ëpp, ndaxte njëriñ la, te njëriñ moom boo ko yoree, bu la ko Yàlla joxee, nga am maanaam man-manu mën cee xeetli ay jaam, dafa war ci yow, waajib la ci yow. Te loolu dañu gis ne moom taxaw na ci ci lu mat sëkk.
Di am mbégte bu baax ci téere bi nga xam ne nii Seydina Aliyun taalif na ko, Daf ko mu doon siira yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye seet yenn ahadis mu génne ko, dugal ko ci téere bi, muy ay ahadis yoo xam ne yu am solo la. Téere bi nag dañ ci am mbégte ndax mu ngi ko bind ci làngu wolof, dana yombal ñu baree bari pour ñi mën a dem gëstu téere boobu, xam siira yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xam ay ahadisam, te ay ahadisam jàngale na ci ay mbir yoo xam ne yu am solo la. Si ne 40 hadis sax ku ko mokkal dana doon sa garante bu ëllëgee péncam Yàlla. Hadis yi, dégg nga, siira bi dana tax ñi gën a xam kan mooy yonentu sallallahu alayhi wa sallam, liggéey bi yonentu sallallahu alayhi wa sallam lan la woon. Loolu yëpp dafa baax, ndax yonentu bokkoon na ci lim daan dugalee nit ñi ci lislaam mooy jàngale ay ahadis, di jàngale ay wax yoo xam ne yu dal xel la, dégg nga, ba ñu ko dégg mën a ñëw dugg ci lislaam boobu. Mbaaxam, dégg nga, tax na ñu bari dugg ci lislaam, waaye ay fasam, ay xeejam yu bari tax na ñu baree bari dugg ci biir lislaam. Kon nag tey bu ñëwee ba xegsi si jamono ji nga xam ne jamono ju yàqu la, dana baaxaat ñi indihaat njàngale bi yonantu moomu, indihaat jukkoob yonantu sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne ku ko liir rek dana bijj sa xol ba nga bëgg yonantu sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag téere bi daal, wax dëgg Yàlla, liñ ciy wax rek mooy kontaan nañ ci bu baax, dana yokk lislaam.
Bon, macha Allah, di rafetlu rek Seydina Alioune li mu def nii, macha Allah, doon ndaw ba pare di bind ci Seydina Muhammad benn aspect, muy ku ñu gën ci ñun, gën ci askan, gën ci xeet wi. Donc moom mu doon ndaw ba pare mënoon a bind ci leneen, bindul ci leneen lu dul ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, daal di teg bindee ko ci wolof pour yombalal ko jaami Yàlla yi. Donc loolu doon ndaw, dañ ko ciy ñaanal Yàlla na Yàlla teg ko ci yoon wi, te di ko encourager, di ko wax ne ko là c'est pas facile, mais fi mu nekk, fi mu teg tànkam foofu la, parce que boo doonee ndaw nga xool loo xam ne yaa ngi koy bind ci Seydina Muhammad gën gi mbindeef, ba pare bind ko ci sa làkku réew. Te damay wax na réew mënut a développé fii ak bindu utiliser wut làkkam. Pays yi développé yëpp ci seen làkk lañ développé. Donc boo gisee Afrique tey ñu noot ko, da nootuñ ko ci am-am, mais dañ ko noot ci xam-xam, ci culture. Parce que bu fekkee maîtriser woo sama langue, ma ñëw dominer la ci sa langue, dinaa la jaxase, parce que benn mot mën naa la ci wax nga jàppee ko lii, man fekk li ma ci jublu nekkul loolu. Donc moom di ndaw ñëw bind ci làkku réewam, dina xam ne tey ndaw boobu jëlee livre bi lire ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu jox ko source hadis yu wér, maanaam laytaayee la mu wax, mu laytaayee ko, nga xam ne kii li mu wax nii fu wër la ko teg, nga teg, nga jàng ko, maîtriser ko, ëllëg boo demee feneen kenn du la nax. Kon culture de base la, maanaam éducation de base jox na la ko tey. Tey boo nekkee ndaw nga nekk ci sa réew, ñu jàngal la sa diine, jàngal la sa culture, donc tu as, am nga lépp. Képp koo xam ne orienté nañ la rek, ñaar lañ la orienté, ci sa diine ak sa culture. Nit ku oyof ku nekk ci ñaar yoon la la mën a orienté, sa culture wala sa diine. Te ku perte sa culture, perte sa personnalité. Ku perte sa diine, perte sa personnalité. Donc Seydina Mohamed, Seydina Aliou dafa boole ñaar yëpp tey encouragé ko jeunes yi. Parce que boo xoolee Seydina Aliou moins de 50 ans la, ñu nekk ci benn lancé boo xam ne nii dañoo am benn tournure boo xam ne am na dans le monde. Tournure bi mooy lan? Tey Afrique lañ dominé woon. Afrique am na benn conscience de réveil boo xam ne nii moom mi ngi koy dund fu ñu toll nii. Tey amaan nañ beneen gis-gis. Seydina Alioune tey dafa mel ni dafa participer ci engagement boobu. Donc di ko ci féliciter bu baax a baax.
Waaw, Seydina Aliou Bari de taalibe Cheikh Moussa la. Maa ngi moom daanaka ci pays bi laa ko xamee ay 2013 yooyu. Maa ngi ko njëkk a xamee ziar Mbudaay séeréer. Mën naa wax ni moo fa njëkk a def discours arabe ci ziar Mbudaay séeréer. Jamono yooyu laa ko ràññee. Wax dëgg Yàlla, mais nag taxutoon tamit ñu xamante yenn xamante, parce que dañ daan daje nii ci cant yi rek, wax dëgg Yàlla. Waaye bi ma ñëwee ci daara ji, daanaka ci la sama xamante ak moom gën a dëgër, ci la gën a jaxasoo daal. Mu nekk nit koo xamante ni ku xam-xam yitteel la, wax dëgg Yàlla.
Fi mu gën a jëmale gëstoom nag, xam nga nit moom daanaka boo nekkee ak moom, moom da ngay xam fu muy gën a jëmale gëstoom. Moom nag ci mustalahul xadis la gën a jëmee ay gëstoom. Maanaam côté boobu daal la lay gën a yëngatu. Maanaam téere yi mu koy gis mu koy gën a liir, téere yi jëm ci wàllu xadis la. Te loolu sax feeñ na ci siira bi, ndax fexe na ba xaj-xajal si ay xadis. Waaw, te it boo nee xadis tamit moom dina la dimbali tamit ci siira, ci jaar-jaar yonent bi. Waaw, mu nekk nit koo xamante ni donte bëri na ay dugg-dugg, waaye ku xam-xam ñor la daal. Parce que boo seetloo parcours am ci njàng bi, papaam mooy Cheikh Moussa Bari, bi mu demee Fuuta, daanaka njàngam xawoon na perturbé wu tuuti. Waaw, parce que nekk ak say waajur, ñu xëy xëy dem Fuuta, bàyyi leen yéen dong ci kër gi, ngeen war a dundal seen bopp. Loolu day xaw a doy waar, waaye gis nga yitteem bu kawe. Donte arrêté woon na njàng mi ay diir, waaye fexe na ba nekkaat ci ba Yàlla may ko tey li mu ko ci may ci xam-xam.
Kon li ñuy waxaat ni làkk ak xam-xam du benn, ndax bu suñu borom ne dama leen di bind ci ay xeet yu wuute, waaye ci ay làkk yu wuute, làkk ak xeet yooyu muy bind mu wuute nag, loolu nit mënu caa gënee moroomam. Waaye complexe wala yaras dal nañu nga xamante ba kuy làkk arab sax da ngay jàpp ni moo gën ko làkku arab, te yéen waxoon na ni arab bi gënul ajam bi, ajam bi gënul arab bi. Kon la ñuy gënantee lenn la, mooy ragal suñu borom. Te ragal Yàlla nag du arab, ragal Yàlla du olof, ragal Yàlla du pulaar, du dëgg. Kon nag loolu dafa mat a bàyyi xel, bañ xam dëgg-dëgg islam mooy lan, alxuraan mooy lan. Te loolu yaakaar na Seydina Alioune xëy na fànn gi la bindee, waaye am na geneen fànn goo xamante ni ku ko ca topp di nga xam dëgg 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 la mooy yonent ak kan mooy yonent bi, ak lan mooy alxuraan, ak lan mooy leer alxuraan. Mu ci bay waaram bu waar wu yaatu ci daara jam nekk di fa jàngal, muy daara ju mag jooju, Institut islamique Iqra. Ñu ko fay fekk ñu nit wax dëgg Yàlla suñu ustaas la, ndax léeg-léeg ay masala réer ñu, moom la ñuy woo laaj ko ko, te lum ñu ci wax day doy, ndax xam-xamam ak xereñam, waaye ak laabiram. Kon loolu tamit ñu tënk ñaar yooyu ci moom rek, ci ki bind téere bi ak li mu bind ak ci ndab li mu ko yekk muy wolof. Sénégal lu ci ëpp ci nit ñi olof dafa nekk lu ñu naan trait d'union. Ay joolaa ngi fi, ay bambara ngi fi, waaye ñoom ñëpp kenn ku ci nekk trait d'union bi ñu mën a lié ba nga xamante ni bambara bi bu mënee làkkante pulaar bi rek, buñ déggante, olof mooy jumtukaay bi ñu utiliser. Kon xam-xam ak làkk noonu la mel. Làkk jumtukaay la buy tax nga wuti xam-xam. Loolu Cheikh Anta daan yàgg yàgg a xam, ba daan wax ni ki nga xamante ni daa judd ji français, moom day judd rek am na outil bu muy sàkku jee xam-xam. Waaye ki nga xam ne nag moom maanaam du ab saa France, moom day tàmbalee outil jumtukaay diir bu yàgg. Bu amee jumtukaay ba noppi nag, te néew nag koo xamante ne mën nga koo dékk mu làkkal tubaab bi leer nañ te du def faute. Loolu ab yaraas la. Te ni ko mbokk mi waxee sànq, nit ki bu la bëggee dominer, su la bëggee moom, su la bëggee noot, daanaka sa mbatit lu ñu naan aliénation culturelle moom lañ njëkk attaqué. Gëmloo na ni doo dara, ba gëmloo na ni li ngay leneen li ngay xooli feneen loolu mooy dara. Ko nga perdre lu ñu naan l'estime de soi. Su boobaa nag ngay def ay at yu bari di sàkk di jumtukaay boo xamante ne bokkut ak xam-xam. Moo tax ñu ci bari dañuy làkk tubaab, waaye làkk waaye génnewuñu xam-xam. Xam-xam yi nii mooy mun koo xam ba xam ko, mun koo yekk ci làkk yu bari. Kon loolu ak cant la lañ ameel Seydina Alioune Bari, waaye itam ak cant la ko islam ameel. Kon ñu ngi koy delloo njukkal bu baax a baax a baax a baax, macha Allah.
Kon ñu ngi koy gën a dollee ñaanal Yàlla, xam-xam bi gën a yokku, fasaa yi gën a yokku, li mu yéenee liggéey Yàlla si borom gën ko si mën a jàppale. Te itam mu bind téere bu mel nii ci yonent bi salaay salaam, loolu ñun dañ ciy am ndam, surtout dañ ciy am mbégte. Lu tax mooy bëgg xam-xamam ak jox xam-xam gëdd bi mu am. Mën nañ ne ñooy bokk xëy, ñooy gont, ñooy fanaan. Toujours rek bu yeewoo mu ngi jël ay téere di jox xale ñu yóbbu ci kaw, mu boole ko ak liggéeyam di gëstu ngir lan? Yaatal xam-xamam ci diina, yaatal xam-xamam ci diina ak ci kan ki taxoon tey mu bind téere bi, mu nekk premier téere boo xam ne mu ngi ko bind ci yonent salaay salaam. Damay wax ne jullit ñaari marjaax ji la am, te mooy alquran ak sunna yonent salaay salaam, te mooy delluwaayam. Kon nag moom su defee premier téereem mu def ko ci yonent salaay salaam, kon def na li ko war, def na tamit xakk saa li nga xam ne mooy Yoon bi nga xam ne tege na ci, ñu ngi koy ñaan Yàlla mu continuer ci yoon boobu noonu.
Waaw, am njëriñ bu mu am njëriñ mooy d'habitude dañoo faral di tàmm daanaka téere yi wax ci yonent bi yëpp, boo xoolee lu ci ëpp ci ay làkku français lay doon wala ci arab. Kon bu ñu gisee koo xamante ne ñëw na jël suñu làkk bi nga xamante ne moom mooy wolof, bind ko ci, bu Yàlla jàppandalee képp koo xamante ne mën na lire français, bu ko liiree ci wolof dina mën a comprendre dund yonent bi. Ndax boo xoolee lépp lu ñuy bind ci arab nekkul ñëpp a ko mën a dégg, lépp tamit lu ñuy bind ci français aussi nekkul ñëpp a ko mën a dégg. Waaye nit ki bu ko liiree nga dégg rek, ndax ay baatu wolof la, kàllaamay wolof la, kon yow mi ko dégg rek loolu ab yombal la ci nga mën a xam dund yonent bi. Bu Yàlla defee tamit nga xaw a jàng wolof latin tuuti, boo ko liiree di nga mën a comprendre lu bari bari. Ci bu fekkente ne ci arab kese lañ ko bindoon, amaana doo ko mën a comprendre noonu. Mu doon tamit loo xamante ne vraiment dama koy rafetlu, ndax dafa wane ni tamit nit ñi dañoo war a valoriser seen làkk. Mooy làkk wolof dañ kaa war a valoriser. Ndax tey jii man nekkoon naa université, nekk naa fa presque 4 ans, fa laa nekk sax ba master, mais comme man anglais laa doon suivre, ci biir suñu filière bi dafay am lu ñuy tuddee langue locale. Yow mi def anglais wala arabe, dafa am benn langue locale bi ngay tànn, yaa xam pulaar lay doon wala wolof wala français. Te wolof bii nii mu ko bindee moom lañ fay jàngale. Kon loolu tamit gis naa ni dafay gën a dooleel tamit suñu làkk, dafa wane ni tamit nit ñi war nañoo gën a bàyyi xel ci seen làkk, gën ko valoriser comme tubaab bi la ñuy def ak seen làkk yi. Ñoom saa su nekk ñu ngi nekk di valoriser seen làkk, di ko gën a améliorer. Kon ñun it loolu aussi benn exemple la ak tamit benn ñaax la pour ñun it ñu gën a mën a valoriser aussi suñu làkk. Loolu tamit vraiment maa ngi koy rafetlu loolu. Waaw, xanaa rek di ko gën a encourager rek vraiment, ndax keroog maa ngi doon waxtaan ak moom ci téléphone, mu may xamal ne tamit sax am na yeneen téere yoo xamante ne aussi moo ngi koy préparé. Kon loolu tamit mu doon loo xamante ne vraiment lu ñu bëgg, loo xamante ne daal dañ cee kontaan lool, parce que ku def 3 at ci préparé téere bu mel nii, te néew na nga gis téere bu wax ci yonent bi bu toll ak 260 pages, te bi mu ubbee page yi toll na ci 260 pages. Te boo xoolee ay compilation, ay waxu borom xam-xam ci ay téere yu wuute, ay docteur vérifié nañ téere bi, xool nañu ne lépp macha Allah jaar na yoon. Kon moom it bu amaatee même taxawaay bi aussi pour bindaat yeneen ay téere, vraiment dañ ciy kontaan, di ko gën a encouragé rek, di ko ñaanal Yàlla na ko Borom bi gën a yombalal, gën ko tamit jàppandalal ba mu defaat yu mel ni mbaa sax yu ko gën.
Lii ñu bind, nan laa koy firee ba mën koo comprendre? Waaye bu nekkee làkk bi nga xam ne nii da nga ko nàmp directement, boo ko jàngee directement da ngay xam liñ la wax lan la, nga jëfee ko directement, doo nekk di jàng di jàngaat. Te ndax jàng njàngaat moom sonnal sa bopp la, te day jël temps daal. Te jamono toll na foo xam ne wax dëgg Yàlla, jàng jàngaat moom, jàng directement xam rek day gën a gaaw di jàng di jàngaat. Kon nag li ma ko gisee daal mooy livre bi livre bu am solo la, téere bu am solo la, téere boo xam ne nii wax dëgg Yàlla ñëpp war nañ koo mën a jël nag di ko nafar ak ça pour mën a xam ci seen làkk wolof, ci seen làkk seen dundinu yonent, ci seen làkk seen dundinu yonent, ñu xam ko ci téere bi dafa am solo ci seen làkk wolof. Loolu lu am solo la. Waaw, loolu laa ci jàngat. Li ma ci jàngat daal mooy téere bi am na solo, bari na njariñ. Waaw, képp koo xam ne nii jàng-jàngaat bi amaana day diis ci yow, nga jël téere bi jàng ko benn yoon, xam ko benn yoon, dafay gën a noppale ngay jàng-jàngaat. Suñ koy soññu sax mu nga ca sax, xam nga ku ca ne moom, ku ca sax di roose boppam moom, dañ naan ko yàgg la roose rek. Waaw, parce que mbir moom bu saxee rek, bu yàggee dina meññi. Day mel ni garab goo xam ne nii ba muy nekk ab doom, doom la woon, ñu saxal ko rek. Saxal goog ñu ko saxal nag, yàgg gam fa yàgg ak ñime gam fa nangoo yàgg, gam nga fa nangoo yàgg, ak taw di ko fa fekk, lépp di ko fa fekk, naaj di ko fa fekk muy muñ, ker di ko fa fekk, sedd, lépp di ko fa fekk muy muñ. Roose googu noonu, taw bi yàgg fa di ko roose garab gi, garab gi di ko màgg, di ko màgg, di ko màgg, day xëy bis rek meññ. Kon nag lépp loo xam ne nii nit bëgg na cee am njëriñ, bëgg na cee am dara, bëgg na cee am ndam, da ciy fas yéene yàgg rek, da ci fas yéene sax rek. Kon nag sax ci rek lañ koy wax, li nga nekk fi mu nekk, na ci sax, na ci sax, na ci sax. Bu ci saxee rek, suñ Borom dina ko meññal, incha Allah dina ko meññal. Kon nag sax ci rek moo wóor. Waaw, te am nañ ci yaakaar ci moom bu baax baax, ndax moom borom pas-pas la, borom yitte la, waaw, borom jom la, te ku bëgg affaire xam-xam la it, dafa bëgg xam-xam. Seydina Alioune Bari ku bëgg affaire gëstu xam-xam la, macha Allah.
Ndax gis ngeen Alaaji Jibi Sey mais itam yim ci defoon ñu am solo lool. Kon moom itam bu ñëwee taxawee ci taxawin bii, liggéey bu rafet bii, ñun dañuy mën a sant bu baax ci xam ne Dañ ko ci encouragé mu gën a, maanaam mu gën koo man, te yeneen, yeneen ak yeneen lañ soxla, yeneen ak yeneen, bépp xam-xam bu mu mënti doon rek boo xam ne maanaam dañ koy jàng di ci jëriñu rek, bëgg nañ mu indi ko ci làkk wi. Ndax su ko defee rek, maanaam avancement dina am ci réew mi, te dinañ xam ne Sénégalais yi desuñu gannaaw. Ndax fi mu toll nii, ku jàngul arab ñu ne la xamoo dara, ku jàngul nasaraan ñu ne la amoo xam-xam. Te xam-xam dañu gis ne boo ko yekkee ci langue wi nga nàmp, yaakaar naa ci nga koy gën a dégg te ci nga koy gën a gaaw a jekku. Kon nag ñu ngi rafetlu lii bu baax a baax a baax, di ko ñaanal moom Seydina Alioune, Yàlla yokk ay fanam rek, yokk wér gi, ba lii mu naal ci mbind bii nga xam ne mu ngi koy def ci wàllu siira wala ci wàllu lu mu mënti doon rek, Yàlla defal ko ci ak jàppandal bi jaayi Seydul Wujud wa alami suhud. Kon ñu ngi nuyu ñëpp, alhamdulilah, jërë ngeen jëf.
Waaw, làkk bi nga xam ne ci, waaw, loolu lu raar la, nga xam ne baaxuñ di ko gis. Li ci ëpp dañ ko daan gis ñu koy bind ci langue arabe, ñii ñi koy bind sax ci langue français, moom mu ñëw bind ko ci langue wolof. Loolu dana tax ñi gën a xamaat kan mooy yonentu sallallahu alayhi wa sallam. Dana tax it ñi gën a xam doole ji nga xam ne yonentu sallallahu alayhi wa sallam am na ko. Ñu xam ne yonentu duhut ne, dégg nga, arab yi rek ñoom moom yonentu, duhut ne français yi ñoom moom yonentu, waaye yonentu bépp langue, dégg nga, ku nekk rek am nga àq ci yonentu bind ci sa langue, dégg nga, taarixu yonentu sallallahu alayhi wa sallam. Dana tax tey képp kuy wolof rek, boo liiree téere bi, da nga mën a xam àqu yonentu, da nga mën a xam dooleeg yonentu sallallahu alayhi wa sallam. Kon daal, langue bi nga xam ne bind na ko muy langue wolof moom, am nañ ci mbégte bu baax, am nañ ci kontaan bu baax a baax.
Waaw, di wax nag li Cheikh Anta Diop doon na wax na en 2000, d'ici dans le 2000, technologie mooy dominer le monde en Afrique. Donc moom bu ñëwee ba ci tey mu ñëw aussi gën a réveiller, maanaam bu fekkee def ko ci technologie, ci numérique la ko def. Tey technologie bi, maanaam boo liiree di nga mën a appliquer ak technologie bi ci li nga jàng ci livre bi tey. Donc di ko encourager, di ko féliciter bu baax a baax a baax.
Waaw, ñaani moom gën a, maanaam Yàlla gën a mëttali yéeneem rek, parce que mu ngi bind yeneen li jëm ci wàllu soxna yi, ak taxit bu paree foofu it mën na songaat leneen. Waaw, di ko ñaanal Yàlla defal ko tawfeex rek, may ko mu àggale ak sagoom ci daraje Cheikh Moussa.
Waa, liñ koy ñaanal rek mooy mu gën a continuer rek, Yàlla gën koo may ndam ci lépp loo xam ne mu ngi koy sóobu, ndax gis nañ ne ku am yitte la, yitte ji moom mu ngi fi, Yàlla gën koo yokkaat yitte, ndax lu xam ne téere bi ku ko def ku nekk xam na ne yitte dëgg-dëgg moo la ko may, Pastef dëgg-dëgg moo la ko may. Kon nag dañ koy ñaanal Yàlla rek, Yàlla dëgëral ko, kàttanal ko, Yàlla gën a nàmmaat xelam, mu indiwaat yeneen téere, ndax soxla nañ ko ci société bii nii.
Bu am solo bi nga xamante ne moom la bind jëmale ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
وبالنجم هم يهتدون. أفمن يخلق كمن لا يخلق.
Ñu ñaan suñu Yàlla
تذكرون.
Incha Allah.
وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها.
Macha Allah, macha Allah, kàddu gi am na solo. Waaw, wan ko mbooloo mi, macha Allah, jërëjëf Soxna Aïcha.
وما تسرون وما تعلنون.
Macha Allah.
والذين يدعون من دون الله لا يخلقون شيئا وهم يخلقون. أموات غير أحياء وما يشعرون أيان يبعثون. إلهكم إله
Macha Allah, Soxna Aïcha, Sayyidatuna Aïcha, jërëjëf ci cadeau bu am solo bi nga xamante ne jox nga ko Seydina Aliou ci téere bi nga xamante ne moom la bind jagleel ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Macha Allah, lii rafet na, lu rafet rek moo rafet. Macha Allah, Sayyidatuna Aïcha dafa wax ni kàddu yi kàddu ngërëm la ak kàddu cant jëmale ko ci ki jiitu Seydina Aliou ci taxawaay bi nga xamante ne am na ko ci kër gi.
طاهر القلب نقي ذاكر لله، المصطفى صفي صلى عليه الله.
أخلاقه وصفاته سبحان من سواه. هو قدوتي وحبيبي ودعوة النجاة. يا رسول الله، يا حبيب الله، فاكتب لنا نلقاه ندعوك يا رباه. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.